Bihim artaji min maliki nasru ala sawi shirki bi taslisi ayna tajoor.
Ñu ngi fii rek ba tey Njaareem ci ngan gu ñu defaral sëñ Mourtada Mbacke ci 6 fan ci weeru avril 2001. Sëñ Mourtada Mbacke gane si sëñ Cheikh Fall Ndigal. Ñu ngi fii nag ba tey rek ci penc mi, sëñ baa ngi ci biir kër gi, kër maam Cheikh Ibra Fall bi. Léegi nag ñu ngi ànd ak benn màggu taalibe, ñëpp xam ko ci yoon bi, muy Baye Ablaye Youm. Baye Ablaye Youm nag nekkoon bëkk néegu sëñ Modou Moussa Fall. Ba léegi mu ngi ànd ak sëñ Cheikh Fall Ndigal rek, ñu bàyyi ko mu andil ñu ay xalaat ak gis-gis ci ngan gi. Mu ngi ànd ak sëñ Mbay Thiam.
Bismillah, Baye Ablaye, nga ni démb.
Dama ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril mahlubi alayhim wala laalin. Jërëjëf sëñ Modou Moustapha Fall, jërëjëf sëñ Modou Moustapha Fall, jërëjëf Cheikh Fall Baye Góor, jërëjëf Cheikh Fall Baye Góor. Sëñ Cheikh Roqi, yàlla na gudd fan, yàlla na gudd fan. Siggal na Cheikh Ibra, siggal na sëñ Modou Moustapha Fall. Man Ablaye Youm day, sëñ Mourtala daf ma faa yónni ne ma nee ko ma mi ngi jëm si fii day, waaye dafa ma bëggat bu ñëwee mu fanaan. Mu ne ah, fanaan mi day moom kii wóorut, waaye naa yendoog moom ba ngoon. Ma ne ko koo ki ngay fekke nag di sa doom, di sa lu ne, dama bëgg nga ñaanal ko, ndax xam naa seere naa sa diggante ak sëñ Modou Moustapha Fall ak moom, seere naa itam sa diggante ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor moom, lu ci nekk maa ngi teew. Ku sant Mbàkke ku ne fekk na sa kër sëñ Modou Moustapha Fall, ku sëñ mag bi jur ku ne, ku sëñ Abdou Samad gis naa ko ci kër gi ak sëñ Falloog ñoom ñëpp ba ñu àgg. Waaye nag yow yaag sëñ Abdou Khadir yéen a ma sa daane sëñ Modou Moustapha Fall. Yow sëñ Mourtala mii dangaa dugg ca néeg sëñ Mourtala ba ak moom ba dangaa dugg ak moom ca néeg sëñ Mortala Fall ba ngeen wax fa ba noppi, ba mu génnee daa woo mag ñëpp ba ñu dikk, mu daanu. Da nga ko la nga ko daanee la nag mooy ci xeeti julli yoo xam ne sëñ mag bi dinañ ko sant ku mu am rek ku nekk wax ko dafa daanu keroog. Yaa ma sa daanu sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Abdou Khadir. Sëñ Abdou Khadir Mbakke dafa mas a gane si sëñ Moustapha Fall, genn saxaaray am jóge Kaolack dem Ndakaaru, bu xëy boo ko tardé dootoo dem. Ba mu fa ñëwee fanaan ba suba, da ba yendu ba ngoon, mu ne ko kat bu nu reeree dama lay ñaanal nga dem tëri, su fajar laay dem. Sëñ Moustapha ne ko ah, loolu de gënal ma doomu sëñ mag bi dikk yendu sama kër fanaan fi di xëy te deful dara day gënalu ma. Mu ne ko waawaay noonu, mu ne ko nag daw naa lay ñaan, mu ne ko baax na. Ba mu nga xamee ne dem na ci dugg ci ne ba mu woo soxna Ayda Jaañ ak jigéen ñëpp rendi ginaar ne leen sëñ bi du dem mukk te déego wuñu. Dégg nga, ñu daal di ñëw keroog sëñ Moustapha tànk neen la yor di jée di xamb taali di ko xamb ba nga xamee ci egg nañ ci ay ba kii mu leen dem leen tëri ba xaaju guddi, ba xaaju guddi mu yee leen ñu ñëw. Ba nga xamee ne toog nañu ba fajar, ñu nekk ca nekk ca nekk ca ba fajar di jot rek fekk lépp kii ba ko soxna Ayda nekk noppi na, gëmeew ko, dañ ko ne këlëb ci dem, ñu daal koy takk, ñu daal ko yenu boppi neen la ñu yenoo ak ñam woowee, daal di wuti gaar ba. Ba ndikkee danoo ko fekk toog feranglaayu feranglaayu mbooloo mi wër ko, ñu daal di ko jógal, daal di fekk waago ñu daal defar ko, buub ko ba mu set, ñu lal ko ba mu kii. Sëñ Abdou Khadir dañ koo fab teg ca kaw. Ba ñu nekkee di jëfandiku ba nga xam ne eggal nañu, ba mu ne ñokket ñu guufaat ko teg fi suuf la saxaar yoo ko. Sëñ Moustapha Fall ne caw ñaanal naa sëñ Touba ne lii mënta ñàkk. Waaw, fii ne nag boo xamee ne sëñ bi ñëw na fi ba dem, adduna bépp ay soppiku, waaye njaare ma ci raw àjjana lay doon. Fi mu ne dañu koo xam, waaye ci àjjana lu ne barke Mourou Moustapha Fall, àjjana lu ne barke Seex. Bu demee lépp xiiwal yëpp day tuuru, xiiwal yëpp day tuuru, dex yi dekki, usines yi dekki, lépp dekki, xiiwal a fi am barke Mourou Moustapha Fall. Yàlla na gudd fan sëñ Cheikh Roqe mii, barab bii mu liggéey maa mën a waat ci yàlla ne sëñ Moustapha Fall fam na ko fi sama kanam, sëñ Cheikh Fall fam na ko fi sama kanam, sottiwut kenn ku nekk luñ la cërale, waaye barke Moustapha Fall kenn ku ci ne yéene woon nga koo liggéey, yéene woon ngaa liggéey barab bii. Barab bi mu liggéey nag yàlla na ci raamaan ba jaaw ba raamaan te taalibe yëpp fekke ko, yàlla na xiiwal tuuru.
Te wér. Ñëpp ñoo ngi sant yàlla, di sant yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant Cheikh Ibra Fall. Ah, Baye Aliou, nganu sëñ Mourtala gi mu gane Gi sëñ Touba gane si Cheikh Ibra sax laay wax, noo ko gisee yow?
Jërëjëf Mbay. Ngan gi de noonu ni ñu ko gisee moo di rek ba dëgg réeree, lislaam réer, Cheikh Ibra moo ko génne, ndax Sëñ Tuubaa mooy dëgg, mooy lislaam, te kenn ku ne xam na ni Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra moo ko wone. Kon loolu mënees naa wax ne moom la ngan gi di wundu, ndax kenn ku ne xam ne lislaam fi ne xawoon naa mel ne lu tumuranke, waaye nag bi Sëriñ Cheikh Ndigal ñëwee duppee boppam ndigal, doon ndigal lépp mu jëf ko ci ndigal, te lu mën a doon lu ne ndigal moo ko fondement, moo ko yeggale ci yoonu murit. Kon wane na ni kon tey jii Sëñ Tuubaa gane si na Cheikh Ibra ci yeesal lislaam, parce que yéene tàggat ba ñëpp mën cee jëriñu. Kon fa tabaarakallaa, leen gis ci ngan gi mooy sant Yàlla rek, ndax noonu day lot nañ ci am ngan gu toll ni Cheikh Mamadou Mourtala. Waaye nag borom ndigal mi nga xam ne moom loxoom jot na ba mën a lamb lu baax fu mu mën a nekk, andi ko taalibe yi ñu xewloo ko. Bu nu Yàlla booleeg moom ba mu lambal nu sëñ Mamadou Mourtala, andi ko fii ci Njaareem, mu gane si ko, taalibe yëpp xewlu ci, du man lu noo ñaanal ko rek sama borom ba yàggal ko fi, defal ko fan wu gudd ànd ko wér, te lépp lu mu bëgg ci yoonu Cheikh Ibra bi, bëgg ko ci liggéey Sëñ Tuubaa, sama borom ba jàppandi ko dara Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Tey nag bis la boo xëy bis boobu bu rëy la ci lislaam, bis bu màgg la, ndax fii di Njaareem di pàkkub Cheikh Ibra bii ñuy wax Kër Cheikh, mënees naa wax ne lislaam gépp fi la fondement, fi la lépp tàmbalee. Kon suñ demee ba tey Sëñ Tuubaa ñëw fii yendul si sëñ Cheikh borom ndigal, ak yokku la, xéewal la. Kon noo ngi ñaan ci darajey borom ndigal ak darajey sëñ Mamadou Mourtala mii xëy mooy sëñ Tuubaa tey jii, sa borom ba defal mboolem taalibe bu fi teew ak ku fi bëgg na teew te mënoo teew, lépp mu di payug aajo ci nun sayrunu baati nan ci darajey sëñ Cheikh borom ndigal. Képp ku fi teew, yal na sa borom ba faj sa aajo, lépp luy sa jàngoro yal na ko sa borom ba saafara, loo gën a bëgg yal na ko sa borom ba jàppandil, te muy lu gën yal na ko sa borom ba jàppandil. Nun ñëpp nag nu maase ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool, ndax moom day yéeneem ak bëgg-bëggam mooy lislaam jëm ca kanam rek, yéeneem ak bëgg-bëggam mooy taalibe yëpp jëriñu. Kon bu xolam seddee sun xol sedd na, su aajoom fajoo sun aajo faju na. Kon noo ngi sant bu baax, di gërëm, di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi. Li ci des maa ngi koy bàyyi ak sëriñ am di ci am sunu mag di suñu doyen, mu eggale liñ ci war a teg mu teg ko ci.
Ay